Rasulullah, ya Rasulallah, Bayu Fatima am na nga
Rasulullah.
Ay waay Rasulullah, ana soo pay yónnee, ana soo pay yónnee, ana soo pay yónnee, jug leen ñu màggal yónnee, jug leen màggal yónnee, màggal yónnee. Rasulullah, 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 ya Rasulallah, ayu Fatima am na nga ne. Ay jug leen taxaw ñu màggal Seydina Muhammad, loxo ci kaw. Waaw waaw.
Ci àll bi moom dong. Yéen jigéen ñi, déglu leen bu baax li may wax. Ba mu nekkee ci àll bi moom dong, fa arsalna mooy ñu yónni ilayha ci Mariama ruuxanaa suñu roxo, mooy Jibril, muy seen naa Jibril. Waaye Jibril ba mu ñëwee, fa tamassala laha basharan sawiyan, mooy dañ ko yónni mu dikk ci melokaanu waxambaane bu góor bu rafet. Jibril noonu la dikkee, dafa dikk taxaw ci Mariama nekk melokaanu waxambaane bu góor bu rafet. Waa ba Mariama gisee ko, nu mu def? Qalat inni a'uuzu bi Rahman minka in kunta taqiyan. Su nekkee ne yow ku ragal nga Yàlla rek, bul ma jege. Kon jigéen ñi, message a ngi noonu de. Waxtu boo nekkee ci yoonab Yàlla, waxtu boo nekkee di tarbiya, waxtu boo jubloo Yàlla, waxtu boo nekkee ci lu baax rek, foo mun a jaar di nga gis seytaane dina taxaw ci sa diggante pour gaar la. Su fekkee aji tarbiya kat gi la, xam nga nu mu koy def? Soo téyee sa kurus di wir, daf koy ne: ha, yow de yaa ngi wir de, waaye pourtant sa morom yi ñu ngi fële de. Ah, sa portable bi da nga koo fay, xanaa yëgoo WhatsApp bi lu ciy dox? Ah, yow fàtte ngaa dugg TikTok di. Xam nga loolu pour lan la? Pour distraire la, daf la bëgg a distraire. Su ko defee yow concentration bii nga amoon ci sa kurus bi mu mun a dëñ. Mais Mariama moom loolu dalut ko. Suñu ndey Mariama, ba nga xamee ne Jibril taxaw na ci kanam ci melokaanu waxambaane bu góor bu rafet boobu, daf ko ne: qaalat inni a'uuzu bi Rahman minka in kunta taqiyan. Ndéem ku ragal Yàlla nga, maa ngi muslu ci Yàlla ci yow. Su fekkee ne ku ragal Yàlla nga rek, bul ma jege. Léegi xam nga lu ko Jibril tontu? Qaala innama ana rasulu rabbiki li ahabba laki ulaman zakiyan. Ne ko man sa ndaw borom laa, Yàlla moo ma yónni, Yàlla moo ma yebal pour ma xibaar la ne di nga am benn doom bu góor. Mariama tontu ko ne ko: qaalat ana yakunu li ulaamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baqiyan. Naka lay amee doom te man duma ko jaay, kuy jaay boppam, duma prostituée, te man xaw ma góor. Loolu la ko Mariama tontu. Ma continue. Yaa ngi dégg? Mu ne ko naka lay amee doom te man duma ko jaay boppam, te man xaw ma góor. Yéen a ngi dégg? Te man xaw ma góor. Léegi nag Jibril tonk nag: qaala kazalika qaala rabbuki huwa alayya hayyinun. Ne ko sa borom moo wax loolu, te loolu lu yomb sa borom la. Politicien neexut a conférence de. Xaaral suy ñëw rek nga dugg.
Général bu baax.
Di ko jéggalu.
Nee na mu ngi lay jégalu bu baax.
May way juram.
Nee na mooy sa way jur.
Waaye nag mooy suñ kilifa.
Waaye nag tey jii yow yaay kilifa gi nag.
Waroon na ma fekk ci tànt bi.
Nee na waroon nga ko fekk ci tant bi.
Ma dalal ko.
Nee na mu dalal la.
Waaye dafa fekk rek.
Waaye fekk na nag.
Léeg-léeg.
Léeg-léeg.
Mag soxla boppam.
Mag day dal di soxla boppam.
Waaye moom ñëwam ci Lyndiane.
Waaye ñëwam ci Lyndiane. Waaye nag jaral na ko lu nekk nag.
Maa ngi lay dalal bu baax.
Nee na mu ngi lay dalal bu baax.
Yaag ñi nga àndal ñëpp.
Yaag ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom.
Képp kuy gan.
Nee na képp koo xam ne gan nga.
Te ñëw fii.
Te ñëw fii.
Wuyu si Roqaya Njaay.
Nee na woyu si soxna Roqiya Njaay.
Lyndiane nga wuyu si.
Nee na Lyndiane moom nga oyu sil.
Maa ngi leen di dalal.
Nee na yéen ñëpp mu ngi leen di dalal.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di dalal nag suma nattangoo bii.
Nee na mu ngi dalal naataangoom.
Absa Njaay.
Nee na soxna Absa Njaay.
Maa ngi koy nuyu.
Nee na nuyu na la bu baax.
Di la dalal.
Di la dalal.
Di la ñaanal jàmm.
Di la ñaanal jàmm.
Bu ànd ak sutura.
Bu ànd ak sutura.
Yal nañu Yàlla boole defal jàmm.
Yal na Yàlla boole ñu defal ñu jàmm ak sutura yaa rabbi.
Ak sutura.
Ak sutura.
Ci daraja yonent.
Ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di am mbégte nag.
Nee na da am mbégte bu rëy.
Ndaxte Pape Demba mii.
Nee na Pape Demba mii.
Am na yar.
Am na yar lool.
Am na teggin.
Am na teggin.
Am na teraanga.
Am na teraanga.
Waaye du loolu rek de.
Waaye nag du loolu rek de.
Dafa am njëriñ.
Dafa am njëriñ nag.
Boo amee yar.
Nee na soo amee yar.
Am teraanga.
Am teraanga.
Amoo sutura.
Amoo sutura.
Am sutura.
Am sutura.
Te amoo njëriñ.
Te amoo njëriñ.
Ñu ne la fi ñukk.
Ñu ne la ñukk.
Dem wuti ko am njëriñ.
Dem uti ko am njëriñ.
Kon Pape Demba.
Nee na kon na Alaaji Pape Demba.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, borom dëkk nee na mu ngi lay nuyu bu baax.
Di la gërëm.
De la gërëm. De la sant bu baax.
Sa taxawaay fii.
Nee na sa taxawaay fii. Nee na gis nañu ko de.
Sa loxo génnul Lyndiane.
Sa loxo génnul Lyndiane.
Yaa ngi ci jumaa yi.
Yaa ngi ci jumaa yi.
Yaa ngi ci jàkka yi.
Yaa ngi ci jàkka yi.
Yaa ngi ci kër yi.
Yaa ngi ci kër yi. Yaa ngi ci lu ne.
Yal na Yàlla yokk say mbir.
Yal na Yàlla yokk say mbir ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm dëkk bi nag.
Nee na di gërëm dëkk bi bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Ne leen gërëm bu baax.
Boo gisee mu demee nii sax.
Soo gisee mu demee nii.
Dañ fi am ñaari dëj.
Dafa am ñaari dëj yu fi am. Nee na yoo xam ne tegle na. Nee na démb ak barki démb yëpp.
Parce que jom xel.
Nee na jom xel ak Lyndiane. Nee na benn la.
Lyndiane.
Waa këram dañuy reetaan te il est toujours disponible à mes besoins. Dama koy jox ay instructions, da koy def à la lettre. Dama koy yëkkati naaj bu tàng, jël Jakarta muy dem ba Ngooj, di dem ba jom xel ci service su Pape Demba bi. Tey parrainage bi amul lu mu ci doxal. Fu ma ko ne Pa Alioune demal fële, day dem sans hésiter, du ci teg baat. Heure bu nekk laa koy yee, heure bu nekk laa koy yëkkati. Kon ma di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mag bu barkeel, Yàlla def ko magu lislaam, macha Allah. Fi mu bëgg a egg ci mouvement CREM, Yàlla na ko fa Yàlla eggali. Di gërëm nag sama maire yi nekk Lyndiane, mënuma lim ñëpp, ku lim juum, wante bu ma limee ku mel ni Ami Ndiaye Ousseynou, nga xam ba may door digg Lyndiane maag moom la woon. Peut-être que ay contraintes moo taxoon DG xamoo ko, mais yàgg nañ dem réunion sa kër, yàgg nañ dem conférence kër Tata Ami Ba, yàgg nañ dem réunion kër Tata Khoudia, mais nag contrainte tax na mënoo ko woon gis. Bu loolu weesoo, damay gërëm ñaar ci mouvement bi ñuy ay jigéen. Tey diplôme yi ma joxe, c'est pas gratuit, du hasard, parce que des fois ay nit dinañ lëkkaloo di liggéey te du feeñ, muy tànn Ami Ba ak tànn Mariama Cissé. Li tax ma dox jox leen diplôme, dañu nekk ay mag, ma nekk xale, ñu mënoon ma xeeb, mais xeebuñ ma, dañ ma may nopp. Taa Ami Ba lu xew daf may oo: "Rokhaya, dégg naa financement bërëb sàngam, këyit yi ngay ut." Rokhaya ba nii ma bokk kafek si temps ab sa moom moo ma fa yebal. Kon tey kooku su teewee, dama koy gërëm ci kanamu DG mi nga xam mooy sunu kilifa. Sama première conférence à Lyndiane, tata la andi taan ami biir Lyndiane.
Wax yëpp ci kàddu yi rafet. Wax dëgg Yàlla laay, jërëjëf, joué nga sa rôle comme nu nga ko waxee, waaye aussi comme nu ma la koy waxee rek toujours tamit, ñu war a ànd rek, ñoo ànd, te ñu mënta ñàkk ànd, il faut ñu ànd. Laay nga xam ne yow ak Pape Demba nag, il faut ngeen ànd. Loolu nag fii laa ko waxee tey, ah, foog ñu ànd. Te xam nga tamit lu tax ñu war a ànd, il est temps. Waaw, soo paree nga wax ko sëñ Saliou, rappelé ko ne ko il est temps léegi ñu ànd. Waaw, kon di wax daal ne wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu Yàlla dimbalee dañu teewaat fii nii tey ji fekkee lii ñu fi fekkee muy conférence bi. Conférence bi nag ren ñu ñëw ak suñu animateur exceptionnel bi nga xam ne mooy DJ Faya, di sama goro, man sama goro la. Et que donc DJ, ñu ngi lay sant di la gërëm, wax bi rafet na, di la tàllal yooyu loxo, ndaxte li nga xam Kaolack bëri na, li nga mën Kaolack bëri na. DJ, il est temps, il est temps DJ. Kon di sant bu baax, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla di wax ne jarul may ñëw ci thème bi, ndaxte lu ci sëriñ bi wax mënuma ko ci yokk. Maa ngi gis aussi la grande coalition Benno Bokk Yaakaar de Kabatoki, ñëpp a ngi nii taxaw, ñoom Samba Dem, ñoom ñëpp, di wax ne daal nañ sant Yàlla. En tout cas xam leen ne lu ñu yëkkati, monsieur le délégué de quartier dégg naa ko, éclairage public bi bu soobee Yàlla instruction yi joxe naa ko, gars yi dinañ ñëw yokk ko ba mu dem ba ci ginnaaw comme nu moo ko sante woon bu soobee Yàlla. Loolu dinañ ko def. En tout cas di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm, ñaanuñu ci ñaan yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla defal Sénégal boo xam ne Sénégal lu jàmm la, ba lépp li nga xam ne yéene nañ ci ko Yàlla defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si ñoom lu ñu xalaat ne xëj na lii buñ si jàppee mun na baax, jural lu baax Kaolack.
Ñu nekk ci di ci xar seen tànk tubéy te jox ñu leen ci dara, amuñu ci benn digal lu dul nee nañ Kaolack moo leen yëkkati. Kon yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na leen Yàlla dimbale ba yéene boobu ngeen am Yàlla sottil ko te mu nekk njëriñu Kaolack. Di nuyu di sant waa Lyndiane ñu fi fekk yépp, suñu grand yaa ngi nii, yaakaar naa ne ñëpp wax nañ ko. Lyndiane, Kabatoki, Sibassor, cordon ombilical moo leen boole. Ñun ñu fi nekk yépp benn lañ. Grand Ndour wax na ko, man suy wax sax remarque bu Rokhaya def loolu la, da nga naan kii vraiment président Macky Sall àndal. Day dem ba ci fin bi mu ne ànduma ak Macky nag, waaye ñu nit ñu muuñ rek xam ne lu mu wax ba wax loolu bu ci yokkoon leneen nit day gën a baax. Donc kon grand, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ne jikko yi ngeen am rek moo ñu manqué ñun jeunesse bi, ndaxte yéen toujours seen kanam c'est l'intérêt général, intérêt général rek ngeen di xool. Mais ñun nag ak xale yi génération bu bees bi, intérêt individuel la ñuy xool balaa ñuy dem ci général. Te dama koy rappeler xale yi, intérêt individuel mënul am fekk intérêt général taxawul. Parce que lu maam Abdou Aziz doon wax rek, gaal gi mënoo ci nekk ne sa ëmb dina mucc te gaal gi muccul. Kon loolu war ngeen gën a mun a waxalaat xale yi, gën leen ko fàttali, parce que am na solo ci fu ñu toll nii. Di gërëm bu baax jigéeni crème yi ñu fi fekk yépp, muy Mariama, Amiba, Anta, ñu ngi leen di gërëm. Je vois Jogo Penda Sarr, mama, yéen ñépp seen taxawaay rafet na. Di gërëm surtout di sant jigéenu Lyndiane yi, toogaay bi yàgg na waaye Rokhaya jaral na leen ko, Pape Demba bi tey jaral na leen ko. Di sant tamit di gërëm Jogo, maa ngi gis sama grand, mënuma wax ba pare te tudduma ko, Zeme, wax dëgg Yàlla kii bi rafet na, maa ngi gis uppukaay yëpp tasaaroo na ci mbooloo bi, tiyaabo bi yëpp yàlla na la ko Yàlla defal tamit. Wax dëgg Yàlla Kuta ñu ngi lay gërëm di ak kurus yi ak drapeau yi ak kii beeg Baay Ñas yëpp, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla sama xol fees na,